Sar, allez-y.
Allez Sar.
Gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillah, auzu billah, bismillahi na wali yàlla. Ñu ngi sant mbokku taalibe yëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sant waa Grand Yoff yëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu kulluhum, di jégalu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi Grand Yoff, xam nga, di ñi leen di déranger, di leen sonal, di sonal seen ay doom, di sonal ñëpp. Ñu ngi masawu ñëpp, di leen xamal ni li waral li lenn rek la, lu daw mooy fexe ba suñu ay rax jël ay tànk yu baax, fexe ba suñu ay rax xam ni seen liggéey ñàkk jëriñu mun nañ ci teral waajur te duñ ci gaañ lor ma sàmba, duñ ci lor ma demba. Di woo ci jeunesse Grand Yoff yëpp, ñëpp, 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 Grand Yoff zone 7B ñëpp, cité millionnaire, Arafat, Gang gi, gaal gi, Léona, zone de captage, Castor, Jëppal doole, ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence, surtout loolu ak Jibo aussi, surtout loolu waa yoon bi, waa Jibo, Bastos, yéen ñëpp, zone 7B ñëpp ñu ngi leen di woo ci non à la violence, parce que man boog sama philosophe xam nga mooy lan? Fexe xeex def le tout ba Grand Yoff dàq ci àdduna bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ëpp sécurité ci àdduna bi, fexe def le tout ba Grand Yoff ñu defaral ñu Grand Yoff dootul inondé, Grand Yoff ñu am lumière, Grand Yoff leer naññi, Grand Yoff ñu pavé ko ba mu leer naññi, ngay doon bay da ngay dox Grand Yoff dootoo fa gis sax nit kuy tuur mbalit.
Tàcc leen loolu waay.
Ñun loolu la ñuy yéene Grand Yoff, loolu la ñuy ñaan pour waa zone 7B de Grand Yoff. Di ci tàllal loxo nag jeunesse bi ñëpp, di ci woo ñëpp nag. Ci loolu nag dañ ci kontaan bu baax a baax, di rebondir ci Dukan Abdoulaye Diaw di Dukan. Sant guma de, sant guma. Dukan c'est un symbole de Grand Yoff hors pair. Moo tax chaque jour rek pas maanaam du social quoi, parce que moom maanaam social mental, social mental comprend. Donc moom dañ koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fi mu bëgg yóbbu Grand Yoff, yàlla na ko fa yàlla eggal. Di woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw topp ko, jàppale ko ba fu ñu bëgg Grand Yoff egg fa, ñu egg fa, incha allahu rabbi. Di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi. Onon bandiraɓe kalpulaar en, mi calminimon no feewi, on jarama, Allah jarama. Ñalande o yawtima le 9 e heddi le 12 inchallah. Ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow Ibrahima Diongo. Fanaynaɓe, Fuutankoɓe, Koungheul, Wourossogui, Matam, Casamance, Guinée, waa Gambie, surtout waa Gambie, waa Maroc, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di nangu seen ñaan, di sàkku ñaan aussi ci ñoom. Surtout fi ñuy tëjee nag mooy Sénégal, drapeau bi ñu sol, suñu dëkk, suñu fierté, di tàllal loxo Sénégal ñëpp, di masawu aussi ci suñu signature bi passé. Ku ci gis loo xamante ni lu négatif la, ñu ngi lay jéggalu, ñu xam ne xam nga suñu bis lañ doon jaay. Après leneen li ci des na xam nga le 12 la incha allah. Di tàllal loxo, di sàkku ñëpp ñu ñëw jàpp ci bés bi, yàlla defal ñu ndam, ñu ñëw fete ko zone 7B. Fi may tëjee ci loolu nag mooy Albarka Kayre. Albarka Kayre.
Waaw.
Nañ ci gars yi taxaw, parce que ñu ngi koy seetaan te du yoon.
Mu ngi bëgg a yàgg foofu.
Ñu ngi bëgg a yàgg foofu ak ñoom Jean booy bi jour bi ñuy dem caravane bi, ñoom Junior, ñoom Junior aussi, ñoom Papi, dafa ñu dara ñu jàppale ñun. Grand Yoff, dama bëgg gars yi xam ne Grand Yoff dëkk fi du crime, Grand Yoff dëkk fi du délit, Grand Yoff dëkkuwaay la, dëkk du ko dàq. Ñun ay noble lañu, ñun Grand Yoff ay noble lañu. Donc dañuy woo ñëpp rek ñu gën a seetaan, xoola image bi ñuy génnee ci Grand Yoff, ñu jéem a wane image boo xamante ne bu rafet la, parce que ñun loolu la ñu bëgg quoi. Dañu bëgg dem ba ñëpp ñeme Grand Yoff, ñëpp di fi dugg, xam nga, bëgg mën fi faj seen soxla. Boo xoolee suñu stade bii nii ni mu mel, war na mun a dàq nii, parce que Grand Yoff la nekk, Grand Yoff li ci nekk war na mun a dàq lii. Fi may tëjee nag mooy monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son PM Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Je l'ai appelé trois fois parce que ñoom ñett lañu. Am na Bassirou, am na El Malick, am na Sonko. Waaw, ñoom ñëpp ñu ñëw gëstu Grand Yoff, parce que ñoom Grand Yoff deseelatu leen dara. Comprendre nga, li ñu bëggoon Grand Yoff jox na leen ko. Ñoom ñoo dem ba taxaw. Ousmane Sonko def sortie bi élection yi jàllee, mu taxaw yëkkati loxo ne Grand Yoff mooy numéro 1. Dëggam de. Kon loolu ndam la pour Grand Yoff. Ndam loolu nag waa Grand Yoff ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko mu ñëw ndokkeel waa Grand Yoff. Li ñuy ndokkeelee nag soxla wuñu xaalis.
Soxlawuñu dara. Nañu falal ci biir nguur gi ay digne fils de Grand Yoff, ay doomu Grand Yoff yoo xam ne bu leen gisee ñun dinañ xam ne ñii Grand Yoff lañ dëkk.
Am na solo.
Bu leen gisee dinañ xam ne ñii dañuy représenté Grand Yoff.
Macha Allah.
Loolu nag xam nga ñu ngi ko ciy tàllal loxo, di ko ci ñaan bu baax a baax mu fayal ñu ci loolu.
Jërëjëf Zarko. Ojo Boucar, macha Allah, macha Allah. Waaw Boucar, déedéet, waaw.
Yaakaar naa ne laal na intégrité Gris Bordeaux.
Maa la wax loolu de.
Wax na ba wax ne il va fermer ta grande.
Waaw, egg si.
Li mu wax dégg na ko, Sénégal yëpp dégg na ko, mu mel ne
Mara na ko trop.
Waaw, coono jib yoon loolu laa yow mooy loolu coono jib, mais man li may wax rek mooy que ni man sama réponse, sama réponse le 12 à partir de 17 heures. Non, journaliste bu tardé doo am sama réponse.
Ah.
Non, du ma ko tontu.
Am na bu gaaw.
Tontu du forox, tontu du forox de. Dama ne la, xam nga dama leen yàgg wax yéen, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, sama kër ngeen di jëkkante, te ku fa yéex bii baa doo am réponse. Dafa leer.
Ñu bëri nag la question qui se pose moom mooy Zarko fan la mën a jaar? Gris Bordeaux certes depuis 10 ans gën na am ndam, waaye depuis 10 ans
Déedéet.
Waaw, yow Gris Bordeaux xaaral nit yorul tànk loxo nopp ba xaj mbaa.
Day dóore.
Waaw, yow man ragal lay dóor. Man ma dóoral dama egg fii nga ma day dóor.
Alaaji Bara.
Mais bu doon dóorante kay ma ko ne dugg si làmb ji dem football yi, xam naa làmb ji daan dóor. Waaye tamit doo xool dama ne kuy moo kër yi, waaye yow kii ci nga nekk.
Waaw.
Dama ne la kii place mbooloo la, bu tàngee day bàyyi.
Boucar naa la ko.
Boucar wul fii.
Aca Boucar, macha Allah, man moom sama première question Zarko mooy: Zarko, da nga doon wut benn mbir ay years amoo ko woon, tey suñu borom jox la ko muy lay VIP. Bëre nga ay combat, mosoo bëre VIP bu mel ni Gris Bordeaux. C'est la première fois nga am ki ni mel. Tey lan nga jàpp ni moom mooy daan Gris Bordeaux?
Waaw, mais tamit yow.
Serigne, boo paree nga sànni.
Da ngay ger génne say arme.
Non, lan nga jàpp ni moo koy daan? Doole la?
Mais loolu na arbitre sifflé. Match kay balaa moo neex arbitre bi sifflé nga ni prix.
Zarko, bàyyi teg xel Gris Bordeaux li mu wax Sénégal yëpp dafa leer.
Dafa leer, waaw.
Moo lay dóoral.
Waaw, mais léegi moom, waaw, mais léegi loolu mu wax noonu dafa ñu def. Moi je l'attends impatient.
Nee na bu yooru ba nga taxaw dëggal sa bopp.
Moom dama wax lu may def, lu may tojee sama bopp jinax, moom dama ko wax.
Babacar mu gaaw attaque.
Waaw Zar, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar Mbaye.
Baam nga jàmm?
Sant kay, alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Waaw, gàtt trop nag.
Amul solo, gàttaay bi xam naa yow moom si woo lu bëri. Mais man sama question mooy sànq defe naa nu mu tuddati, Mamadou Lamine la xaw ma.
Mamadou Lamine Bara.
Mamadou Lamine Bara.
Waaw.
Dani dama ko ne Ada Fass, mu ne ma fañ ko dugaloon.
Waaw.
Ma ne ko Diène Kaïré.
Waaw.
Mu ne fañ ko dugaloon.
Waaw.
Baye Mandione fañ ko dugaloon, Mbaye Gouy Gui fañ ko dugaloon, Ñaabu Ndaw fañ ko dugaloon. Mu ne fa ñu dugaloon ñooña la ñu dugal Gris Bordeaux. Nee na moom ah nga ne Gris dugg na bu yàgg. Léegi nag moom nee na waxu sa waxi Gris, moom Eumeu Sène la wax. Waaw, moo ko wax de. Ah, moom Eumeu Sène la wax de. Zarko, wax jooju la ci tontu?
Waaw, yow ñëpp xaj na ci. Man nekk ma fi pour ma sàmm nii pour ma dem. Yàgg na, moom dafa dugg te yëgu ko. Waaw, dafa dugg te yëgu ko.
Lu ko dugal?
Yàgg na, maa ko dugal parce que dama yàgg créé bëri moom, parce que dafa amee bor bu ma waroon fay bu yàgg.
Manu.
Xamu ci dara. Non, yàgg na loolu, boobu maa ngi soog a dugg ci làmb.
On a vu un Zarko Lo en toute sincérité. Zarko say open press daan na tàng nii, daan na yëngal, daan na daan am, daan na wax, daan na promettre ses supporters lu leer lu dal seen xel. Djiby Samb yéen Zarko bàyyi sa xel, waxal ni lu leer.
Soo waaw, mais tamit àddina sax naxante la, dangay naxante ko fi nga bëgg. Soo gisee Boucar, mënuñu wane benn violence, mënuñu wane benn violence parce que li ñu waroon def pour jaay suñu bopp def nañ ko pare. Fi mu nekk dañoo nekk suñu dëkk, dañoo nekk suñu gox, kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit, ñu déglu ñu, ñu xam ne ñun lan lañu, ban message lañu bëgg ñu yóbbu stade. Loolu moo ñu ëppal njëriñ. Message bi ñu yóbbu stade mooy que ni non à la violence surtout. Di wax doomu zone 7B yëpp, bu kenn jaaxle, nous on est prêt, pare nañ pour bés bi te incha Allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp, seen xol dina sedd. Fi ñuy mujjee rek mooy que ni di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, nuyu nañ leen, di nuyu suñu confrère journaliste yi, ñu ngi leen di siyaar baax. Zarko, ñu ngi lay nuyu. Waaye Zarko, yaa ngi dem ci le 12, muy bés bu am solo ci sa carrière.
Ñu xool adversaire bi nga xamante moom ngay bëreel muy Gris Bordeaux. Yaa ngi door am adversaire bu mel noonu. Ndax Zarko bu arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xamante mooy Gris Bordeaux, mu ñëw samp jaaga taxaw xeex, est-ce que pare nga pour xeex ak Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux amul lu muy diriger foofu. Lu fay xew par bi sifflé maa koy def pour muy clair, amul lu muy xalaat moom.
Zarko nag nekk ci kaw loolu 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 commandant bi dafay ñëw accident loolu nuyu naa santal ka liste baa ngi looy
Looy Lumière, Looy Lumière, ah, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ablaye Thiaw di Dukan, ñu ngi koy sant. Khalifa Sall,
Malick Ba, directeur.
El Hadj Omar Malick Ba, directeur stade bi, ñu ngi koy sant aussi. Mbaye Babacar Badara Kebe, ah, Pro Kebe, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, Abo Mbacke, sëñ Abo Mbacke, professeur Sidibé, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Commandant John.
Commandant John, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ah, Formose Mendy.
commissaire Formose, commissaire moo njëkk a ñëw.
Commissaire John, ah, déglu leen liir séeréer bi tukulóor dañuy njëkk a dem si xool.
Commissaire Sénégal.
Commissaire John, commissaire John.
Commandant John ak commissaire Sénégal.
Commissaire Sélé, ah, Formose Mendy, Moussa Kodé, ah.
Waa moto yi.
Ko waa moto yi ñu ngi kontaan ci ñoom. Fallou Xumba, ñu ngi koy sant. Paul Richard, ñu ngi koy sant. Malick Naar, Malick Naar, ah, chéri Amina Poté, ñu ngi lay xaar bu baax a baax. Ñaa xarañ lo, ñu ngi lay xaar bu baax a baax tamit. Ah, Cheikh Kouyaté, Cheikh Kouyaté, ñu ngi lay xaar ci làmb ji. Ah, King Salim, ñu ngi lay xaar ci làmb. King Salim, waa Grand Yoff, ñu ngi lay xaar. Awa Sarr, ah, ñu ngi ñëw léegi nga jàpp ci bagage bu baax a baax a baax. DG carrière Ibra Seck, ah, si Jesner, Ousmane Sy, Ousmane Sy, foofu dama koy insister. Ousmane Sy Jesner, ñu ngi kontaan ci yow. Ñu la jox xam nga lay digle, di la xaar ci làmb ji bu baax a baax. Grand Yoff yëpp ñu ngi lay jégalu ci la jot a xew ci ginnaaw. Ñu ngi lay jégalu bu baax a baax, xam nga, di la ñaanal jàmm ak wér ak wér. Yéen naa Samb, président écurie Grand Yoff mbooloo i Dramé, ñu ngi koy sant. Ah, Angel Fall, Angel Fall, ñu koy sant bu baax a baax. Président Darou Salam, Serigne Kalas Mbacké, Serigne Kalas Mbacké, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Lacoste yi bu baax. Fouta, Fouta, ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom tamit li yëpp moom la. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal sëyam bi Yàlla barke. L'international, sama saaren bi, ah, waala waala bu mag bi, góor bu dëgër bi, ñu ngi kontaan ci moom. Soit Boubacar Camara, Boubacar Camara aussi ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom. Ñoom Bekay, ah, lay président Afa, ñu ngi kontaan ci moom, di ko tàllal loxo ci bis bi. Gora Sarr, Gora Sarr.
Gora Sarr ak service.
Di nuyu Abdoulaye Lam, Abdoulaye Lam borom énergie, ah, Aliou Badara Diaw, ah, académie Talent Foot, académie Talent Foot, Abdou Seck, ñu ngi kontaan ci moom. Abdou Seck borom États-Unis, ah, di kontaan ci presse bi. Yéen ñi fi nekk ñëpp, ñi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di sant. Balaa 2026 daa ngeen am yéen ñëpp ci nekk sa télé boobu.
Accident Ndour nga ndeysaan.
Accident Ndour. Di nuyu waa Maroc yëpp, waa Maroc ñu ngi kontaan ci ñoom, waa zone 7 B waa Sénégal, waa Niodior surtout, waa Koungheul, waa Mbacké, waa Missirah, waa Port Dramé, waa Arafa, waa Gambie, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu Sénégalais mën a nekk rek, les Sénégalais de l'extérieur, les hommes de tenue aussi, baax a baax a baax, di kontaan ci ñëpp. Waa Rufu Ndiago, di kontaan teewaayu Sa Touba. Di woo Parcelles, Parcelles ñëpp, 26 leen tàllal loxo ñëpp ñëpp.